Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Moussa Balla Fofana, di ministre de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires, dal dinay xamal Sénégalais yi que ne bépp maire buñ fi taboon nga nekk di daan lekk alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, soit di nga daal di delloo xaalis boobee, soit nga daal di koy layoog yoonu réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Moussa Balla Fofana ne en tant que ku daal di yilif bépp collectivité territoriale ci réewu Sénégal, dafa daal di envoyé depuis le 10 juillet bu ñu génn akub mission de vérification boo xam ne direction des collectivités territoriales moom moo koy daal di superviser. Ne mission de vérification boobee daa mel ni akub audit, ndax ne ñooñee ay expert lañ yoo xam ne seen xel dafa daal di màcc jëmale ko ci naka lañ war a daal di yoree mairie. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ki nga xam ne akub maire nga daal di téye alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, nga ko doon lekkee nu mu la neexee, ne lu leer ba am moom mooy que ne xaalis boobee soit di nga ko daal di delloo Sénégalais yi ba mu mat sëkk, soit nga dem daal di koy layoog yoonu réewu Sénégal. Nee nag si li ni mel, ñi nga xam ne ñoom lañ ci daal di ciblé war a dem seen mairie yi daal di koy vérifier, daal dina ciy bokk Barthélémy Dias mi nga xam ne moom mooy ancien maire bu ville bu Dakar. Waaye tamit ne bokk na ci ki ñu dippee Abdoulaye Timbo di maire bi nga xam ne moom moo daal di nekk Pikine. Waaye tamit daal dina ciy bokk ki ñu dippee Cheikh Issa Sall mi nga xam ne moom mooy maire ca Mbour. Waaye tamit ne daal dina ciy bokk Mansour Faye mi nga xam ne moom mooy maire Saint-Louis te actuellement mu daal di nekk ci kaso bi. Waaye tamit ne daal dina ciy bokk Abdou Karim Sall mi nga xam ne moom mooy maire bu Zac Mbao. Waaye tamit ne daal dina ciy bokk Diop Sy mi nga xam ne moom mooy maire bu Tivaouane. Waaye tamit ne ak yeneen i maire yu daal di nekk ci ay gox-goxaat ci réewu Sénégal. Ci kàddu yooyu nag ministre bii di Moussa Balla Fofana daal di yëkkati, képp ku ci amal akub ñàngat daal di koy jëmale ci kan lañ war a daal di tiital réellement, du kenn ku dul Barthélémy Dias mi nga xam ne dafa daal di jël lu tolloog 2 milliards de francs CFA dugal ko ci daal di defar ay douches publiques. Te douches publiques yooyee seeni nombre demeewut noonu, waaye tamit seen état actuel day daal di firndeel que ne douche yooyee xaalis bi ñu wax que ne daal dinañ ko ciy dugal xaajul bay dëppoog xaalis bi nga xam ne moom lañ ci investir réellement. Donc kookee di Barthélémy Dias mot naa tiital lool jëmale ko ci commission de vérification yi nga xam ne ñoom ñoo war a jaar ci différents mairies yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki di Mia Guissé di akub artiste chanteuse mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal dinay jàppanteeg Ibrahima Mbaye di akub géwél bu kenn dootu présenté tamit ci réew mi di Sénégal. Ñaar ñooñee nag seen jàppante lu ko daal di sabab moo ngi daal di bàyyeekoo ci benn concert bi nga xam ne kii di Mia Guissé da ko doon organiser ca Louga. Si li ni mel nag, buñ sukkandikoo ci staffu Mia Guissé bi ne kii di Ibrahima Mbaye ginnaaw bañ ko joxee ay billets ngir mu daal di koy jaayal staff bi nga xam ne ñoom ñoo chargé wu organiser événement bi, kii di Ibrahima Mbaye dafa daal di jaay billet yooyee, encaissé xaalis bi ba noppi daal di koy lekk. Si li ni mel nag, kii di Ibrahima Mbaye génn na daal di amal akub démenti, daal di wax que ne loolee dañ ko daal di tiiñal, waaye moom jomb naa lekk 0 franc buy bàyyeekoo ci keneen. Waaye nag waa staffu Mia Guissé bi dañoo daal di wax que ne ñoom kàddu yu ñu yëkkati dañ cee am ay preuves yu formel yuy firndeel que ne kookee di Ibrahima Mbaye moom moo lekk xaalisu ticket yi. Te ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di porter plainte kookee di Ibrahima Mbaye ci kanamu yoonu réewu Sénégal, ndax ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ taxawee ci kanamu yoonu réewu Sénégal, buñ génnee seen preuve yooyee, kii di Ibrahima Mbaye par la force dina daal di génne xaalis bi nga xam ne moom la daal di triyande artiste bii di Mia Guissé, ndax ñoom ne dañoo daal di am ay preuve yoo xam ne dafa formel, te buñ ko présenté enquêteurs yi par la force kookee di Ibrahima Mbaye dañ koy daal di teg loxo. Ginnaaw li ni mel, ci guddi 26 jàpp 27 juin bi ñu daal di génn, daa am aku mbir bu doy waar bu amoon ca Kaolack.
Te mbir moomee du lenn lu dul benn góor jigéen bu daal di jàpp ak taalibe bu am 13 ans daal di koy tëddee. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kuy uyoo ci turu F Dia, ginnaaw ba mu daan doxantu ci ay guddi, daa jékki-jékki woon na gis benn xale bu daal di sëte ci benn miir, daal di bàyyeekoo ci akub kër, daal di wàcc ci mbedd mi. Xale boobee nag moom moo dogale woon kii di F Dia, daal di koy xamal que ne moom akub taalibe la te kum nekkaloon ci biir kër gi. Kookee da ko daal di jàpp, daal di koy séquestré, daal di koy yóbbu ci kër gi ba noppi daal di koy tëddee. Kii di F Dia nag, ginnaaw ba ko xale taalibe bi xamalee li ni mel, daa jëloon xale taalibe bi daal di ko yóbbu ci commissariat central bu Kaolack. Policier yam fa fekkoon, ginnaaw bañ déglu woon xale taalibe bi ba noppi, dañ ko yëgaloon seen commandant bi. Seen commandant bi nag moom moo joxoon ndigal équipe de patrouille bu monté woon ci guddi gi ngir ñooñee ñu dem daal di perquisitionner këru kookee nga xam ne moom moo téye woon xale taalibe bi. Si li ni mel nag, équipe patrouille bi ginnaaw ba mu agsee ci kër googee nga xam ne kii di F Dia moom moo leen yóbbu daal di leen koy won, ginnaaw ba ñëwee ci bunt bi dañoo fëgg ba sonn waaye kenn ibbiwul woon porte bi. Li ni mel nag moom moo sababoon groupe de patrouille boobee sete woon miir bi daal di dem ci porte principale bi daal di koy dajji ba noppi tamit daal di dajji néeg bi nga xam ne ku séquestré woon xale bi foofu la daal di nekk. Ñooñee nag ginnaaw bañ agsee ba daal di dugg ci néeg bi, dañoo daal di fekk kookee mu tëdd di nelaw nelaw yu xóot a xóot a xóot. Ci lañ ko daal di yee, daal di koy dóor ay monot, daal di koy yóbbu ci commissariat central bu Kaolack. Kookee nag ginnaaw bañ ko laajee nu mu tudd, da leen a daal di xamal que ne day uyoo ci turu Tee Njaay, tailleur la, 36 ans la daal di am. Ginnaaw tamit bañ ko laajee ndax moom moo daal di tëddee xale boobu nga xam ne 13 ans rek la daal di am, kii di Tee Njaay dafa daal di nangu li ni mel te ne lu sabab mu daal di amal loolee moom mooy que ne moom sulaar la, day naan sàngara te nu mu koy naanee dafay bëri ba jéggi dayoo, te li ni mel moom moo sabab ginnaaw bañ fëggee woon néegam bi déggut leen woon. Nee nag bu naanee day tàggoo sagoom te bépp horreur mën na koo daal di def. Ne ba muy amal li ni mel daal moom àndul woon ak sagoom ba noppi mu daal di sàkku ci enquêteurs yi ngir ñu daal di koy baal ba noppi daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi, ndax ba muy amal jëf joojee daa fekkoon mu daal di tàggoog sagoom. Li ni mel nag teewul kookee di Tee Njaay enquêteurs yi téye woon ko daal di koy placé en garde à vue, mu daal di tëdd guddeem gu njëkk ci guddi 26 jàpp 27 di guddi gi nga xam ne si la amaloon ñaawteef boobee daal di yegg ci akub xaleb taalibe boo xam ne 13 ans la daal di am ci ay at. Kii di Tee Njaay nag ñoo ngi koy toppee détournement de mineur, pédophilie ak acte contre nature. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.